Min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Sëriñ Ousmane Mbàkke Gaynde Fatma, mu ñëw fii ci turu ay kilifaam, tàmbale ci Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina miy jëwriñi kër gi, ak Sëriñ Abdourahman Mbàkke Gaynde Fatma mi nga xam ne moo ko yabal. Mi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen yëgal ni Sëriñ Abdourahman mi ngi ci kër Mor Diassi gii, démb la fanaan si, te daf ma waxoon ni naa wax njaboot gi ni leen bis bi moo ko tax a ñëw. Moo tax itam mu gën a jege si njaboot gi, tax mu yendu ci kër gi. Oto mit lañu jox bi ñuy ñëw ngir wàccuwaay bu mu jox bis bi ak njaboot gi. Loolu waxoon nañu dañ leen ko jottali. Ginnaaw kàddu yooyu nag, noo ngi leen di nuyu ci turu njabootu kër gépp, ci turu Sëriñ Ousmane mii toog. Ñu ngi leen di jottali ay cant ak i ñaan ak i ngërëm ndax seen taxawaay ci liggéeyub Sëñ Tuuba bii nu mag ñi bàyyeel, rawatina kër Cheikh Mouhamadul Moustapha gii. Taxawaayub Amir moom ngeen taxaw ci kër gi ba tax na yitte ju jóg su njaboot gi geestoo seen leen, seenum xel dana dal, seen yaakaar dana gën a dëgër, seen njort dana gën a rafet. Te loolu ay taxawaay la yoo xamante ni ñépp mën nañ koo seere. La waykat ba doon wax ni ida ay xasat ko urubul ida fa nabbi amiran suma nam. Amir da doon ab général bu jàmbaare, ab buuram doon ko tagg ni boo tëddee ba guddi say noon yee la, nee na neel pëkk pëkk Amir ba mu dégg buru bi nga dem tëri, te xam ne la ca war Amir dana ko def. Taxawaay boobu yi ngeen am ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon njaboot gépp ñu ngi leen di sant ci taxawaay yooyu yi, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal, ndax mujjewu leen puso bi mu réer, ndax jataay yii ay jataay la yoo xamante ni yéen a ngi ko donne ca mag ña, muy diggante Sëriñ Daarul Xasan ak Cheikhul Xaddim, muy ànd boo xamante ni Yàlla rekk moo doon lay tay ja, moom rekk moo leen taxoon a ànd. Ànd boobee di wàcc ca waajur ya ba mu agsi ci seeni loxo. Loolu nag sëñ Moussa dafa doon wax ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk. Njaboot gi seen taxawaay fës na, ndax diggante 2024 ak léegi ab lim la ci ay at te dara sooxewut. Ndax damay wax ni ñi xamut jëmmi sëñ Daaru Asan, buñ leen waxoon ni leen mi ngi ci kër gi daa génnagut, danañ ko gëm, ndax wuutewut ak toogaayu njaboot gi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal suñ borom defal leen tawféex ba lii ngeen yéene suñ borom defal leen ci lu kawe seen jot. Nee na itam mi ngi leen di jottali ay cant bu baax ci taxawaay bu rafet bii nga xamante ni taxaw ngeen ko, sàmm ko ndono lii nga xamante ne ni moom la bàyyi ñi bàyyi woon ci seeni loxo, rawatina fan yii ci centenaire bi, muy kaamil bi njaboot gi doon bind te bind ko ci benn fan. Daara jii ngeen taxaw Ba jébbale ko. Sëñ bi nee na xolam sedd na ci bu baax a baax a baax, te it mi ngi am njaakaar ak rafet njort bu baax a baax ni lu leen ci suñ borom dël ci ak pay, moom suñ borom dana ko ci fay lu toll noonu, ndax xolam sedd na ci. Dañuy wax ni dafa am bis sëñ Mat Jaw Paxa jógee fële mu nekk, yor addiyam doon ko indil sëñ Tuubaa, romb sëñ Isaa Jenn ca pénc ma, mu ni ko: "Isaa, kaay nu ànd ci sëñ bi, damay yóbbu sama addiya." Sëñ Isaa gunge ko. Ba mu demee joxe addiya ja ba pare, sëriñ bi ni ko: "Mu am Ahmadu Jaw?" Mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Addiya ji nga fi indi, loo ci am, Isaa mi am na ci lu ñu toll." Sëñ Mat Jaw Paxa di ko mën a wax ak sëñ Tuubaa, ni ko: "Ah, kon de Mbàkke, Isaa dana ma gënu demin, ndax man ba may róoj Isaa fekkewu ko, ba may wutu jiwu Isaa fekkewu ko, maag tool ya ba mu pare ma jaay ko, ŋàbb xaalis bi romb ko ci pénc mi, mu am ci lu toll ni li ma ci am, Isaa dana ma gënu demin." Sëñ Tuubaa ni ko: "Képp ku def lu baax, ku ca bég, am nga ca yool bu toll ni ka ko def yool ba mu ca am, te wàññiwut ca yool ka ko def dara." Kon jëf ji rafet na, lislaam lañ ko jëfal, ndamal sëñ Tuubaa la. Sëñ bi nee na mi ngi leen ciy sant bu baax a baax. Xam na ni itam ni wàccaay la wu yàgg, mooy da ngeen a jiitu ci gone yi laata ngeen leen di soxla. Suñu tawoon ba centenaire bi doon tey, ñu bëgg a bindu kaamil te fekk seenu taxawaay ci gone yi amut, résultat bi du mën am. Kon nee na loolu itam mi ngi leen ci gën a soññe, ndax moom yitteem, taxawaayam, pas-pasam mooy xeex ak lépp lu yàq yarum ndaw ñi ci diine, te loolu bokk na ci taxawaay yi nga xamante ni nii moom ngeen taxaw. Kon nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di ñaan sun borom ci barkeb Sëriñ Daarul Xasan, sun borom taxawu njaboot gi te sàmm leen, ndax taxawaay yi nga xamante ni Sëriñ Daaru xamoon na ko ci diggam ak Sëñ Tuubaa, am ko diggam ak mag ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon di wut sëriñ bi. Taxawaay yooyu yëpp taxawaay yu sun borom gërëm la, yu mu nangu la. Kon neen mi ngi leen ci ñaanal sun borom defal leen ci lu kawee seen njort. Di fàttali rek ni jëwriñ ji leen sun borom booleel, jëwriñ la joo xamante ne ni day ka mu digeeloon amoon na fu mu ko teg, bàyyi woon na ko xel bu baax a baax ci léppam. Dégg naa sëriñ Abo Gueye mu wax ni ci làmmiñu sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke la nangoo ni keroog bi ñu ko tàggee ni ko sëriñ Daaru Xasan Njaay génn na àdduna, ne sëñ Tuubaa dana ñokket jóg taxaw ni sama jëmm ji daa mel ni ab loxo da cee manqué. Loola nag lu rëy a rëy la loo xamante ni caaxaan mayewu ko. Kon jawriñ joojee ko suñ borom jox, war ngaa gën a feddliwaat sag laxasaay bu baax a baax, te gën a takkuwaat, te xam ni la ngay wut mi ngi fi. Ku ko amut ci wutin wi la, waaye am na fi ba mu doy. Sëñ Tuubaa nag daa am bis waa kër sëñ Malick Basim, sëñ bi di leen wutloo mattum sump, ñu dem wuti matt ma ba ñëw fekk sëñ bi tëju. Kenn ku ci nekk teg saw say tëdd ci wet gi. Biñ déggee ni sëñ Tuubaa ngi ñëw, ndax yëngutu bi, ñoom ñëpp kenn ku ne jóg fa nga toogoon jubbanti saw say. Sëñ bi ñëw wër leen ba taxaw ca wetu soowu ga jublu penku, ni leen: "War ngeen a sant Yàlla bu baax." Ñu ne: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Mu baamtu ko ñetti yoon, ni Yàlla mi leen xiir ci wut lu baax te yabal leen fu mu am te ngeen nangu ca def seen dara, war ngeen a xam ne da ngeen am dara. Loolu nag jataay yi rek lay firnde, mooy suñ borom mi leen tegtal jëmmi sëñ Daaru ba pare xiirtal leen ci wut lu baax te ngeen nangu cee def seen yëf, da leen rafet njort bu baax a baax ci ni da ngeen am lu baax. Beneen bi ci des te ab jataay la, sëñ Tuubaa toog yor as mbant di ko baram ci loxoom, am ci taalibe yi koo xam ne bant bi sëñ bi yor rek lay xool, waaye wet gu ne nag ma ngi fay toogee ngir bëgg bu ko sëñ bi sànnee mu jël ko. Sëñ bi itam di ko bàyyi xel ba mu yàgg, sëñ bi sànni bant ba, mu ni ko cëfit. Sëñ Tuubaa ni ko: "Loo ci jublu woon?" Mu ni ko: "Mbàkke, danoo amut ci yow sago ba lépp lu jóge ci yow duñ ci am sago." Sëñ Tuubaa ni ko: "Bi nga jógagut ab bant rek la, waaye bi nga jógee jëm ci nag, lépp loo ci yaakaar ci àdduna ak àllaaxira, suñu borom def na ko ci, ndax seen yaakaar du tase fii." Loola nag mat naa sant Yàlla bu baax a baax.
Kon noo ngi sant jëwriñ yi bu baax a baax a baax ci seen taxawaay, ci seen soññee, ndax activité buñ mën a def soññee rek lañ ci jublu, mooy bëgg rek suñ àggee ca bis ba kenn du leen ëppale. Te loolu fii rek lañ koy fàggoo, te loolu moo daan gaar mboolem kilifa yi fi jaar ñépp, seenu doxin noonu rek la daan demee. Sëñ Bay Fallo 1946 bi sëñ Moussa nelawee, 45, 46 sëñ Cheikh dem Taïf, ba ko sëñ Bay jëkkee fekk, bi mu siyaaree ba génn ci balgànd bi la jàpp bunt bi, jàpp ci bii loxo, loxo bi ci des mu aj ko ci bi ci des, ni mag ñi saatu saatu saatu. Mag ñi ànd ak moom defee ni da koo soxla, ñu génne saatu, mu ni nañ wat bopp bi te wat sikkim bi, bopp bu weex tàll ak bi jaww, sikkim bu ni lëy nu la sëb sëriñ di ñemee ba di la liggéeyloo. Daal ni àdduna day ku fi mos a fakkastalu ni seex seex a ngi door a ñëw, kii ma gis moo jara liggéeyal. Loolu ab soññi rek la ci xam ne fekke na dara ci sëñ Tuubaa, fekkee itam ànd ak sëñ Moussa ba mu làqu, sëñ Cheikh taxaw ci kanamam, loola pas-pas rek la doon wane. Bi ci des itam mooy dañ doon waxtaane njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall di wax, mu fekkee jataay ba, mu ni leen course boo fekkee wut mënoo caa jël pee. Loolu kenn ku nekk ci ñun xam na ko, waaye mu ni leen course bii Babacar fekke bëggu ci deuxième. Loolu ñun ñëpp war nañ caa mën a jàngi. Daane leen Cheikh Ibra Fall boo ko fekkoon pënday bari waaye du ma raw. Nun lii mooy sunu course. Bokk yi nan laxasaayu te jéem a ne ca kanam, te suñu borom jox nañu ay jumtukaay ak ay moyens yoo xamante ni buñ ko jëfandikoo kenn du nu seen. Te Cheikh Abdourahmane Ndiaye daf daan wax ni ku newut ci seen biir xool leen ko ci seen gannaaw, waaye seen kanam kenn nekku ci. Cheikh Abdourahmane moom sëñ Bay Fall toog naa mu wax ko mu ni ku ngeen newut ci seen biir xool leen ko ci seen gannaaw, waaye seen kanam kenn nekku fi. Kon war na noo góorgóorlu bu baax a baax te xam ne suñu borom jox nañu ay moyens ak ay jumtukaay yoo xamante ne ni suñ ca jaaree daana dem. Jumtukaay yi nag weesuwul ndigal. Sëñ Bay Fallo daf daan wax ni baara njinde bu goree ku ko nib yan a ngi dalaa war a gërëm moom, ndax moom ci yan rek lay dund. Bu goree moo tax fu ko ndigal mos a jógee rek neexal na ko ko indi, ndax moom ci ndigal rek la doon dund. Ndigal loolee nag ci la kilifa yi tënku ci njaboot gi, ndax 2024 ak 1924 ab diggante la te dara yàquwut, lépp daa gën a jag, lépp daa gën a yoon. Kon sëriñ Abdou Khadir ñoo ngi lay jottali ab nuyoo ci turu sëriñ Ahmadul Muxtaar, ci turu sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi jëwriñu kër gi, ak Cheikh Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma. Ñoo ngi lay ñaanal jataay bi yàlla na yàgg te ànd ak wér. Ñoo ngi ñaanal mboolem bokk yi nga bokkal sëñ Daaru Asan la mag ña doon mébét di ko yéene, yàlla na ngeen yóbbu liggéey fu gën a kawe fa mag ña doon mébét ci barakatu Cheikhul Khadim. Ndax maa nanshaq min ayatin aw nunshiha naati bi xayrin minha aw misliha. Loolu suñ borom a ko wax. Suñ borom moo aadawoo ak noonu lépp lu mu nu defal bañ tàmm ko ba jàpp ni lii mënatuñ koo ñàkk, su ko fa jëlee dana indi la neen lu mel ni loola mbaa lu ko gën. Ñemewu ma ni njaboot gi fi ne ñoo gën sëñ Daaru de, waaye wecc nañ ko ci toogaay de, ndax lañ leen dénkoon yàquñu ko te yóbbu nañ ko fu gën a kawe foo xam ne bu fi borom nekkoon itam mënu ko weesu. Kon taxawaay bi rafet na lool. Li ci des kon ci ñun la dese mooy nanu feddliwaat sunu laxasaay te jéem a takku te jëm ci kanam. Ndax sëñ Daaru kat jaamu yàllaam gu tar googee, naafilaam yu bari yooyee, sàmmoom googee, ragal yàllaam googee moo ko fi bàyyi ba nëgëni. Am na ñu maaseeloon te fàtte nañ leen bu yàgg. Kon wan nan nu fu ñuy teg suñ tànk. Wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkus fil ard. Mag ñi jumtukaay yañ doon jariñoo mi ngi ñu bàyyi fii, lañ amee ca liggéey ba yóbbu nañ ko. Kon jumtukaay yi nan ko fopp te fas yéene liggéey te ñaan suñ borom mu gàttandu nu aw tawféexam, defal nu lu kawe sunu njort. Tabaaraka allasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla mi daan joxe jógu fi te néewut la ma daan joxe bàyyi naa ko. Daa am benn naar bu ñëw ci sëñ Cheikh nuyu ko ba pare ne ko da ngay niru nirul sëñ Touba wala da ngay niru nirul sëñ Moussa. Sëñ Cheikh ni ko ndax ñooña nañ meloon ñoo ni melal seen bopp? Naar bi ni ko déedéet. Mu ne leen ndax yàlla mi leen melaloon noonu dafay jóg? Naar bi ni ko déedéet. Mu yamale foofu waxtaan ba. Loolu nag aw bind la woo xam ñun ñëpp mën nañ cee jàpp laxasaayu te jéem a jëm ca kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou. Kon xam naa fu waaye toll na tàllal sëriñ bi ñaan, fu waaye nekk rek na tàllal sëriñ bi ñaan. Amin, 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 amin yaa rabbal alamin. Kon jërë ngeen jëf. Kon xam naa ñu toog may kilifa yi ñu génn. Waaw, kon tàllalaat leen, sëñ Abdou Khadir mooy ñaan. Ñëpp nañ tàllalaat. Amin, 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 amin yaa rabbal alamin. Kon xam naa ndigal li mooy ñëpp nañ toog may kilifa yi ñu génn. Nañu toog may kilifa yi ñu génn.